Li ci yéeni kay.
Dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, Benno ci tasaaroo la jëm am déet? Loolay laaj bi gën a fees ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Tas tasar la def ñeel mbiri troisième mandat bu président Macky Sall, da koy am am déet? Bu dee waa APR yi ànd ak président Macky Sall, ñoom ñëpp danoo bëgg a forcer ngir président Macky Sall samp ndëndëm ñetteelu yoon fii ci réew di Sénégal ngir doon président. Am na ñenn ci ñoom ñi jàpp ni naam sax bu dee président Macky Sall dafa war a doon candidat, dañuy def ak congrès daje, ñoom ñëpp waa Benno tànn ni Macky mooy doon seen candidat. Du loo xam ne ñetti nit, ñaari nit ñooy tëju ci néeg rek ñëw wax ko. Kii di Moustapha Niass ak maître Ousmane Seye ci yéenekaay Front de Terre bi di ñu fàttali yoon wan war a jaar ci Benno Bokk Yaakaar. Waaye ñoo ñëpp di wax bi kër gi neexee rek lan ànd ak président Macky Sall, ñaandee nag moom ci naaj wi démb, ñu naan leen ay alliés première heure. Ñooñu danoo gis ni ay sikkim rek la leen bëgg a jàppee, maanaam da leen di gëstuwaale, waaye boolewul leen ci dara. Moo ne bi Macky doonul dara, ci ñoom la sukkandiku woon ba doon jiitu réew. Bu la jiitalee nag, da ngay doon royukaay, rawatina ci sa ŋàbbin ak sa yonin jëm ci alal réew mi. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne ñii di waa sañ wax gi di société civile bi dinañ wàcc ci mbedd mi. Lan moo ko waral? Mooy danoo bëgg xaalisu corona bi ñenn ñi fopp def ko seen alalu bopp. Jamono ji ñuy tëj askan wi naan leen restez chez vous, tëdd leen seen kër, bu kenn xëy bu kenn gontu, ndaxte feebar dafa am ci réew mi. Ñoom jamono yooyu le leen jóg di fopp alalu réew mi ak di ko sàcc. Moo tax ñoom Alioune Tine ne àjjuma 30 fan ci weeru décembre na réew mi yépp wàcc ci mbedd mi ngir ñaxtu jëmee ci fond Covid 19 yooyu le, ngir président Macky Sall mën cee bàyyi xel, addu ci, def ci jëf ji war balaa muy jokkaarloo ko askan wi ci 31 décembre. Kon àjjuma 30 décembre nanu wàcc ci mbedd mi ngir lijjanti xaalisu corona boobile ak décret bañ ca signé woon. Yéeni kaay bi 24 heures ne benn fan ci weeru ko avril atum 2020 ci lañu jëloon décret numéro 2020 884 jëm ci création règle d'organisation et de fonctionnement jëm ci fonds riposte solidarité ngir xeex njombe yi coronavirus bàyyee askan wi. Ñii di corps de contrôle yi ci mel ne IGF ak kii di IGE dañ ci rocc woon seen loxo, te ñooñu le la ñu dénk ngir ñu saytu alal réew mi, waaye jamono joojule dañ ci dindi woon seen loxo. Secrétariat général de la présidence de la République, njuumte yi mu def bari na ci fond boobile. Ñu ne nag tey jii buñ demee ba Cour des comptes jël dogal ngir publier lii di way ndare bu fond force Covid 19, loolu dafa fekk ni weñ ga ma nga bañee ca mbanjaxaan ga, ndaxte ca njëlbeen ca la lépp yàqoo, ca nan taxawalee fond ba ak naka présidence de la République defe woon ak yenn ci ministère yoo xam ne ca loxo ma nga ca woon, ndaxte dañ leen a dénkoon rek te saytuwul leen. Milliards yooyu le nag ñu sàccee ci corona bi du res. Moo tax ñii di société civile bi ci 24 heures ne jug nañu ngir lijjanti ko, te li ñuy xaar mooy ñi fare ci donkaasig mi réew di Sénégal, rawatina kilifa yi, ñu def ci li war, lijjanti ko jëme ci DAGE yi, directeurs généraux yi ak képp koo xam ne sa loxo laal na ci boobule alal rek, ñu fexe ba loolu nga guux fa seeni cadre mu bañ a res, ndaxte responsabilité yi da cee bari. Waaye te ñi doon jëfandikoo seen doole di seen kàttan ci wàllu nguur ba foofu alal googile danoo bari. Moo tax yéeni kaay bi di enquête ni ginnaaw way ndare bu Cour des comptes, comptes yi ñu ngi koy réglé, ministre ak DAGE yooyu le lan moo ci seen responsabilité ngir bëgg kaa xam. Moo tax kii di président Macky Sall jox ndigal Amadou Ba ngir mu sëgg ci mbir moom le. Pataas bu tàng la de, ndaxte mbiri Khalifa Ababacar Sall ak caisse d'avance yi, jurisprudence googile ñi ngi fi fan jaarale Khalifa ba tëj ko ci ay tappale képp yoon la ñu jaarale fa gaañ yi fopp xaalisu corona bi ngir ñu mën kaa yàbbi. Loolu nag la société civile bi bëgg, ba tax mu ne alal joojale du res. Ñu ne àjjuma 30 décembre dinañu woo ñëpp ci mbedd mi ngir ñu wann xaalisu corona bi, wàcc ko ba mu set wicc. Ginnaaw rapport Cour des comptes bi, yéenekaay bi di Source A ne mbir mi sëb la la ko bënn ma nga ca biir. Lépp lu woon ji kumpa rek, yéenekaay bi di Source A génnee na ko. Ginnaaw publication ak siwal boobu le rapport, ñëpp jàpp ni présidence de la République moo joxe boobu leen digal. Déedéet, joxewu ko de. Ñi di magistrat, ñi àttekat yi nekk ci Cour des comptes, ñoom ñoo jël seen sañ-sañ, takk seen fit, publier ko, ndaxte yoon mooy ki leen ko may. Boobu le rapport tax ñii di association, organisation yu société civile gi Sénégal fa seene wàcc ci mbedd mi. Yéeni kaay bi di Libération ne Y'en a marre ak ñi mu àndal, 30 décembre 2022 lanu woo askan wi ngir ñu wàcc lijjanti xaalisu corona bi. Xaalisu Bocar Samba Dièye du res. Yéeni kaay bi di Libération ne mbirim Bocar Samba Dièye ak Attijari Bank, kii di juge bi daan na kii di Attijari. Yan daan la ñuy teg ci seen kaw ci mbiri Adji Sarr? Ndaxte nag lu jig njàkk danoo jàpp ni ñoom ñoo di njàkk. Yéeni kaay bi di Libération ne ñoo ñooy ñen ci mbiri Sweet Beauté. Ginnaaw révélation yi bees di audio ak yeneen yoo xam ne génn na ci dossier bi, ñen ca gën a tudd seen tur bokk na ci Sidi Ahmed Mbaye ak kii di Mamour Diallo. Moom Mamour Diallo moomi le sax, mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko këccat ko ci wala raxas ko ci day jafe, ndaxte lépp mooma, ni ko yéenekaay bi di Libération waxee, ndaxte moo nekkoon ci ginnaaw Adji Sarr. Kon lan la yoon di xaar ci kii di Mamadou Mamour Diallo? Waaye tamit lan lay xaar ci kii di Adji Sarr? Yéenekaay bi di Évidence ne cey Adji Sarr yelloo na ay daan de. Aji mii bi lay yelloo na ay daan, ndaxte kàcc yi mu yàgge kàcc te audio yi mujj a génn war a ni Kii di Adji Sarr ab kàcckat la, ndaxte ba mbir mi sosew ak tey jii, Adji Sarr waxi démbam day wute ak waxi teyam te jiñ na ku ne. Te nag lu gën a wane ni kii di Adji Sarr ab kàcckat bu rëy la mooy ba mbiri Sweet Beauté di door, Adji Sarr dafa waxoon ni dafa ëmb, te ba tey jii gisaguñu doom.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox, yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.